Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum képp koo xam ne rek ñëw nga ci teewaay bi nga xam ne li ko wundu nag mooy ki nga xam ne mooy professeur Ibrahima Faye la Rewmi Net ñëw ngir sargal ko, def ko l'homme de l'année. Li waral loolu nag, xam-xam la ñu teral, ndax réew mi miinuñu teral boroom xam-xam, boroom alal la ñuy dégg ñu koy teral wala politicien. Réew mi Net nag daal di jóg tànn professeur Ibrahima Faye ngir xam-xamam, ngir taxawaayam ci diine, ngir taxawaayam ci lislaam, ngir taxawaayam ci kër mag ñi. Professeur Ibrahima Faye, dañuy wax ne kuy fayeeku lislaam bor, boo ko gisee mu fay la ko, ndax taxawaayam ci lislaam. Réew mi Net nag daal di ànd ak ñi nga xam ne ñooy ay naataangoom, muy presse bi, Thiès 24, Thiès Prestige, Adama Vision ak Thiès Info, nga xam ne ku nekk xam ne seen taxawaay, ñu ñëw ngir dooleel bis bi. Ñuy sant nag képp koo xam ne teew nga fi. Kii toog góora la, moo professeur Ibrahima Faye ñoo bokk papa. Xam naa rek dañ koy jox micro yi mu def ay témoignages ci moom, ndax wolof dafay wax ne nit baax na ndax ay mbokkam ñoo ko wax. Donc comme ñi ngi toog ak moom, dinañ ko jox micro bi mu wax ci ki nga xam ne ñoo bokk benn baay. Sëñ Gora, bisimilah, jege si.
Ñu ngi nuyu ñëpp, ku nekk si turam ak santam, di nuyu mbokk yi fi teew yëpp ci turu famille Bilal Faye. Ibrahima sunu mag la, man sama mag la. Am na nag ay am naa ay rak, mais man maa topp ci moom, te Yàlla dogal na sama mag la, sama xarit la. Famille bi ñëpp ñun ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, parce que côté diine fi liñ ci soxla, gannaaw Yàlla, ñu am na yeneen frères yu jàng, wante moom mooñ ci taxawal, te lépp lu ñuy dox tamit moom la ñuy jiital. Waaw, muy man, muy samay frère ñu ma jot a xam. Bu dee lu baax, lu neex, moo ñu ko jiitalal, bu dee lu ñu naqari, moom la ñuy jiital ci wàllu diine lépp, ak koñ bi ñu dëkkee ak suñuy wóolare ñëpp. Loolu moom Yàlla dogal na ko, moo ñuy takkal ñu soxna, moo ñuy tuddal suñuy doom. Lu ñu am ci lu ñu neex, lu ñu naqari, moo ñu koy doxal. Wax dëgg Yàlla, te doy nañu sëkk tamit, te dañoo gis mu koy defal ay jàmbur, di ko defal ñëpp, ñu xam ci lu bare bari. Donc te côté boobu ñu sant ci Yàlla, parce que wàllaa ni wuñ ko. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, te xam ne lu mu ci defit mérité na ko, parce que jàng na, ñun xam nañ ko ba mu juddoog léegi, jàng dong lañ ko xamee. Jàng na daara, dem na Maka, jàng na ci dëkk naar yi, dem na fu ne, taxaw na fa. Wax dëgg Yàlla, sam papa tamit gërëm na ko bu baax. Lépp lu mu daan def, sam papa moom la daan jiital. Man bi may takk soxna, sam papa du wax. Lépp lu xew suñu kër, sam papa moom bi muy dund, Ibrahima mooy wax, sam papa du wax. Ba bi mu fi jógee tamit, loolu moom moo continué. Kon wax dëgg Yàlla, man tam ma sax di wax ci te ba mu juddoog léegi te Yàlla musa wax ci yu mel nii, Yàlla xam na ko. Waaw, man daanaka topp ci ginnaawam rek, lu ñu soxla daal wax ko, suñu bëgg-bëgg, lu ñuy war a duggit wax ko, mu kiinu, mu wax ñu ci liñ ci war a def ak liñ ci war a bàyyi. Waaw, wax dëgg Yàlla, côté boobu moom sant nañ ci Yàlla bu baax. Yéen tamit di leen sant, di leen gërëm, parce que initiative bi rafet na. Te comme ni ngeen ko waxee rek, réew mi moom daanaka li ñuy gën a xool xaalis ak ay détails. Te bu doon xaalis doo leen ñëw ci moom. Waaw, wante nag bu dee tamit lu baax luy jëmale réew mi kanam ak lu xamante ni nit mën na cee jariñu, te mu ñor ñu baax ñi, war ngaa mën a ñëw ci moom. Waaw, wax dëgg Yàlla, te tamit sunu papa liggéey na loo xamante ni war naa mën a am doom ju baax.
Macha Allah.
Voilà, ci côté diine, ñun sant nañ ci Yàlla. Bu dee ci weneen wàll it, sant nañ ci Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi sant suñu borom baax, di jégalu ñëpp, tey ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum.
Sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ñi nga xam ni tey ñoo taxawal lii ba ñun ñëpp ñu daje fi, ba monde bi yëpp di ko suivre. Loolu nañu ko gërëmee waajur yi. Kii de xam naa ko bu baax. 15 ans ñu ngi ko ànd ci lislaam rekk nag.
Ndeysaan.
Ba ñuy door, ba mu am 15 ans, dañu ànd ci lu liggéey ci lislaam la ñu wax. Mag moom, xam nga maa ko mag. Magam moo doon sama xarit. Waane Yàlla kii la ma boole.
Ndeysaan.
Ba ñu yëkkati ci lislaam, loolu liy firnde dëgg ba mooy ànd nañ ci ca loola, ca lislaam boobu, ba dem Màkka ensemble.
Macha Allah.
Xam nga loolu Lu wér la, lu ñu doonul dara, mais ñu koy gërëmee mag ña.
Kóllëre.
Kii de ma xam, xamoon yaayam, mu mas di ma ko wax. Tey lii ñu def fii, waajur ya kontaan nañ ci, surtout yaayam, parce que yaayam dafay musa wax ni moom Ibrahima bëggu ci dara lu may mu jàng alxuraan.
Est-ce que
Bëggul mu doon ingénieur, Bëggul mu doon docteur, bëggul mu doon dara. Mais na jàng alxuraan. Alxuraan jooja tey nag moo ko indi fii.
Macha Allah, macha Allah.
Maak moom créé nañu caravane de Ramadan. Boo xam ni weer wu jot, yow mii xam nga ci dara.
Dëgg la, dëgg la.
Mu koy def gratuitement nag. Du ci laaj dërëm. Nit ñi di ci jariñu. Di ci poser question entre 14 heures ak 17 heures. Ñaari waxtu yooyu. Weeru koor bu dalee ba keroog muy jeex, ci loolu la ñuy nekk. Loolu nag bu amee, nga ànd ko ak nit. Te ba ngeen di ànd, nga ne man de maak yow dañuy ànd ci lislaam. Ngeen di jaar ci yooyu. Di ñëw ba tey lii ñëw. Loolu suñu boroom nangu na ko, suñu boroom dëggal na ko, te loolu dañ koy sant Yàlla, di ko sant nag waajur yi. Kii daal pour gàttal, parce que ñeneen war nañoo wax. Su ma doon wax ba suba tam dinaa mën a wax leneen.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waane lii gàtt na parce que nañ ko yemale ci lislaam ak li nga xam ne mooy podium bi, mooy xam-xam.
Xam-xam, surtout xam-xam.
Buy wut xam-xam de, boo ñëwee ba ci moom, dina ko jaral nag mu xuloo ci ak yow.
Dëgg la.
Dina ko jaral nga dëkkal ko ci fu mu dëkkul.
Dëgg la.
Waane rien que l'islam. Moom laa xam ci moom, moom laa àndee ak moom.
Macha Allah.
Waaw, aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñuy tàmbalee d'abord ci yéen ñi woote jotaay bi. Ngeen jégal ma nag, tey dama xawoon jagadi tuuti, baat bi xawoon na.
Rewmi Net, waaw.
Waaw, mais yéen waa Rewmi Net, yéen la ñuy déjà delloo njukkal d'abord. Parce que lii ngeen def, deful leen ko kenn, ñun ngeen ko defal. Parce que bu ñu amee suñu nit ku toll ni le professeur Ibrahima Faye, mu nekk nit koo xam ne ku Yàlla màggal la ci wàllu xam-xam, ci wàllu diine, ci wàllu njàngale, muy itam modèle ci wàllu maanaam kilifteef, maanaam muy modèle ci wàllu dëkkandoo. Bu ñu wut dëkkandoo boo xam ne modèle la, man moom modèle la. Parce que nit aussi mën nga dëkk, mën nga am façon dëkkandoo bu ne, mais am dëkkandoo bu mel ni professeur Ibrahima Faye, chance la pour ñun, ñun ñu ko am. Muy modèle ci wàllu aussi ci muy doxale, ci wàllu citoyenneté, ci wàllu njàngaleeg lu ne. Parce que ñun suñu wàllu diine, Yàlla dogal na ne lépp lu ñu ci réer, man WhatsApp sax ba tey suba rek maa ngi moom ñu ngi waxtaan WhatsApp. Amaana temps yi du bari bu ñuy am jot pour di mën a gis à chaque fois, mais man su ma amee lu ma jaaxal, dama jël sama téléphone, ma message ko, ne ko man daal lii ak lii ak lii, moom mu tontu ma ne ma nangam, nangam ak nangam. Loolu pour man chance la pour ñun, chance la pour man d'abord, man mi dëkk ak moom, mais aussi chance la pour quartier bi, mais chance la tamit pour waa dëkk bi. Parce que tey fi réew mi toll, surtout li xew bërki démb ci Pout Dianké, Man jàpp naa ne moom mii mooy bokk na ci ñi nga xam ne ñoom war a doxal loolu pour ñu xeex ko.
Pout Dianké.
Parce que loolu dafa war nekk combat wu tout un citoyen, waxuma la sax ñun sénégalais, mais toute l'humanité war nañoo xeex lu mel noonu. Parce que bu ñu tollee ci jamono ji ñuy indi problème yu mel noonu ci dëkk bi, loolu gàcce la pour ñun. Te loolu kenn mënu ko xeex lu dul ñoom ñii. Parce que moom doy na ma ci. Li tax mu doy ma ci mooy fu mu wootee wàllu diine, moom ngay gis mu wootee wàllu diine, nga gis murit taxaw, tijaan taxaw, xaadar taxaw, catholique taxaw, ñëpp taxaw, boole lépp. Naan dialogue islamo-chrétien rek, yooyu yëpp mu taxaw. Wax dëgg Yàlla, mu nekk nit koo xam ne buñ naan un citoyen engagé, ñun gis nañ ko ci moom. Parce que suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daraan wax naan citoyen pire, xaritu Yàlla pire. Te ñun gis nañ ko ci loolu. Gis nañ ne citoyen la, gis nañ ne jullit la, kilifa la, borom xam-xam la, macha Allah. Te wax dëgg Yàlla, moo tax ma ne leen yéen lii ngeen def, ñun ñoo ko waroon def tey, ñun ñoo waroon a woote ñun waa koñ bi, ñëw woo leen, invité leen pour sargal ko. Mais yéen comme que def ngeen ko à notre place, wax dëgg Yàlla, yéen aussi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Moom nag ñu di ko ñaanal nag, Yàlla bàyyi ko fi lool, mu gudd fan lool te wér.
Amiin yaa rabbi.
Dolli koo sàmm, dolli koo sàmm leen njaboot ji, te bàyyi ko suñu kanam ba ca kanam a kanam a kanam.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, yooyu kàddu yooyu daal laa ne woon naa ko ci sànni rek.
Macha Allah.
Waaw, ñu koy gërëm nag, wax dëgg Yàlla.
Am na solo, am na solo, am na solo.
Amuñu fayam.
Am na solo, am na solo.
Parce que am dëkkandoo bu baax moom, wax dëgg Yàlla, am nañu fi nag Grand Thiès lañ dëkk ñun. Grand Thiès ku ne xam na ne kilifa gu ne am na fi. Bu ne am na fi. Waaye man de bu ñu tegoon ñëpp moom lay tànn.
Macha Allah.
Te yéen aussi firnde ngeen ko, parce que yéen bàyyi ngeen fi ñëpp tànn ko.
Ñëpp tànn ko, dëgg.
Am nañ fi ñoom yoro doon boy tànk yu kawe kawe. Ñu bàyyi fi ñëpp tànn ko.
Macha Allah.
Kon Yàlla na Yàlla dëgëral cër bi.
Jërëjëf.
Gën ko taxaw ci barke Seydina Muhammad.
Macha Allah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Di tàmbali rek di sant Yàlla bu baax. Mais di sant ñi nga xam ne ñoo waral bis bi. Comme ni ko suñu mbokk mi waxee, lii Rewmi Net li mu def, ñëpp la ko defal, képp ku bëgg lu baax. Man nag samay kàddu du samay kàddu man dong sax, war man mën naa ko sax beral di kàddu Lamine. Ndax su ma nee Lamine dafa taxoog Ibrahima, sëñ Ibrahima professeur. Waaw, donc ci kàddu Lamine laay Waxee.
waxee. Ndeysaan.
Waaw, ndax suñu xamante ci Lamine la ko jaarale. Waaye dafa mel ne sax moom ni ma téye sax moo ëpp ni mu téye Lamine.
Ndeysaan.
Donc di wax rek comme li nga wax léegi, buñ ne ndax nit baax na, Ndax mbokk yi ko wax. Kon li mbokkam wax rek dafa doy. Ñun kon képp wax rek da ngay dëggal li mbokkam wax.
Dëgg la.
Parce que li muy def ci ay mbokkam lay jëf ci ñëpp, ndax moom dafa jàpp ne ñëpp ay mbokkam lañu. Mu nekk nag jëmm joo xam ne dañ koy ñaanal moom, dañ koy ndax dama wax ni di wax ju bëri sax jaru ko, dañ koy ñaanal ci xol yi, di ko ñaanal bu baax a baax, ndax fi mu nekk nag faafa la. Képp kuy jullit, képp koo xam ne lu baax ñor na la, dangaa war a jaar ci ay tànkam. Ndax moom itteem du lenn lu dul jariñ nit ñi ci seen diggante ak seen borom, jariñ nit ñi ci ñu amal njariñ seen réew. Kon sëñ Ibrahima daal, en tout cas pour may bañ a gëdal, ñu ngi leen di xamal daal ci kàddu Lamine. Lamine daal am ko ku mu yi yëg la. Lamine lu muy ñàkk-ñàkk jot mënta dugg Cees te déggante loolu wala dëkku fi. Donc ci kàddoom daal ñu ngi sant sëñ Ibrahima, te li ngeen def yéen point net, Rewmi point net, man jàpp naa ni Lamine ngeen ko defal, defal ko képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi di ko bëgg lu baax.
Rewmi point
Xam-xam nag dañ ko war a siiwal, surtout nag xam-xam bu am njëriñ.
Macha Allah.
Waaw, te xam-xam bi gën a am njëriñ mooy xam-xamu diine. Donc sëñ Ibrahima daal, en tout cas ñu ngi koy ñaanal, di ko sant, di ko ñaanal mu dëgër, wér lool lool, ba nga xam ni njariñ li mu bëggal doomu, maanaam nit ñi, suñu borom def ko lu kawe.
Amiin yaa rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu.
Waaw, xanaa sant Yàlla bu baax. Di sant itam ñi nga xam ni ñoo fi teew ñëpp. Nga xam ni tey kenn ku ne seq nga ak moom loo xam ni tey lu mel ni tey bu dalee ci kawam, ak foo mën a nekk, nga bàyyi lépp loo jàpp ñëw ànd ak moom ñaanal ko Yàlla. Ndax dama ragal ni tey ñi fi teew ñëpp rek, kàddu yi moom leen rek la war a mën a doon, mooy ak ñaan. Ndax ndaw bu nekkee ci aw yoon, li nga xam ni moo ko mat a ñaanal mooy suñu boroom saxal ko ci yoon woowu. Sëñ Ibrahima nag, wax dëgg Yàlla, moom sama waajur moo ñu boole woon, muy Sëriñ Bassirou Ndiaye Dabaye. Nga xam ni moom ku xam maamam xam ni ku jige woon sëñ Mor Ndiaye Dabaye la. Waaw, ku xam maamam xam ni ku jige woon sëñ Mor Ndiaye Dabaye la. Wax nañ ne sax ni tout tànk yi sëñ Mor Ndiaye Dabaye yi maamam moo leen daan te ñu leen jox aw tur. Loolu itam mooy rogalaat ba sama diggante ak moom. Wax dëgg Yàlla, muy ku am yitte nag, di ku disponible it. Nga xam ni du tànkam lu leen yi kenn. Waaw, kon nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu sama xarit Serigne Ousseynou. Nga xam ni moom it teew na fi. Nga xam ni moom it wax dëgg Yàlla, lépp la ci man ak ñi fi teew ñëpp it. Xam naa ni damay bañ a lim ak jataay bu tamit bëgg koo tënk rek. Waaye ku fi teew rek, wax dëgg Yàlla, nuyu naa la. Di ñaanal si Ibrahima Faye daal, Yàlla na ko fi suñu borom yàggal.
Amiin yaa rabbi.
Ndax wax dëgg Yàlla, nit la koo xam ni diine doon ko ñor. Nit la itam koo xam ni xam-xam doon ko ñor. Loolu moom ñëpp mën nañ koo seede ci moom. Kon nag ñu ngi ñaanal, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Waa réew mi nga xam ni ñoom it ñoom ñoo ko Réew mi net mi nga ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo ko takkal ndombo tànk bi itam.
Réew mi net.
Ñoom it ñu ñaanal leen Yàlla. Yàlla yokk seen garaat.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, barke seen liggéey.
Amiin yaa rabbi.
Ndax wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, lu gën a bari moom ñu ngi koy jox borom alal yi wala ñeneen. Waaye nag réew mi moom, am réew moom xam-xam ko yor.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon nag boo leen gisee ne sëñ Ibrahima Faye borom xam-xam la, te xam-xamam sell na, rafet na ba ñëpp rafetlu ko. Waa réew mi ne tamit xam ni moom ko borom xam-xam la, te xam-xam boobu itam mi ngi koy yaatal ci àdduna. Te ku ne gis na ne moom it lépp lu xew ci réew mi it moom dana jël wax si. Waaw, kon nag waa réew mi nit yéen tamit ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen a gërëm bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam.
Wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di sawar lool di ñëw ci bis bi. Bis bi nga xam ne bisum xam-xam la. Boo xoolee oustaz dafa tënk rek, da ko simplal. Waaye dama ne ko da ngaa waroon lal tànt bu rëy, ndax ñi mën a témoigner ci yow bëri nañ.
Dëgg la, dëgg la.
Jëmm ji di sëñ Alpha rek, bu ma ko ci seppee rek mu yóbbaale këru diine yëpp.
Dëgg la.
Ci collaboration bi muy collaborer ak moom.
Dëgg la.
Oustaz, bu may wax ci moom dama naan c'est Waxuma sax mbirum diine, mais c'est un régulateur social. Ndax bëri na ay jafe-jafe yi xew ci àddina. Ay boroom xam-xam nekk fi comme moom, waaye duñ ci ñemee wax. Ndax bañ ku leen joxañ wala bañ ku leen diingat. Damay faral di wax ne débat yi gën a sensible, ya nga xam ne boroom xam-xam yu bëri dañ koy daw, moom saa yuñ ko woowee mu ñëw teew défendre ay idéem. Donte sunu alliwo dafa gàtt, waaye boo dee boroom sens ku kuy suivre logique, parce que man convaincre ma ci débat yombul. Mais boo dégloo borom xam-xam, da ngay xam ne ni kii borom xam-xam la, da ngay xam ne kii argumentaire yi mu teg mënoo koo dindi. Laa da ngay xam ne ni kii nangu naa gëstu. Ma ci sepp benn rek ci benn débat bu ma ko suivroon à la télé. Buñ naan doomu njaaloo warul donn. Moo ko défendre. Bi mu njëkkee génn défendre ko à la télé, ñu bëri dañ ko attaqué. Ñoo waat ko débat, mu génnaat indi argument am, te ña ko doon attaqué ba tey jii nii mënuñoo dindi la mu teg, la mu indi. Kon nga xam ne oustaz, c'est quelqu'un qui est à la quête perpétuelle du savoir. Te loolu moo manqué ci mim réew. Ndax nag attention, Sénégal dafa toll fa nga xam ne ñiy wax bëri nañ, waaye nag li ñuy wax ndax dëggu na, ndax tegu na ci diine, ndax tegu na ci charia, ndax tegu na ci xam-xam. C'est très important. Moom nag bokkul ci nit ñooñu. Bëri na souvent jotaay yu may toog ak moom fii di waxtaan ci xam-xam, muy génne ay téere yi nga xam ne yaakaar naa ñu ko fi am fii Sénégal, ndax am na sax wala dañ leen di wàññi. Kon daal ku mel ni kooku, ngeen defal ko lu ni mel. Am na ku ko wax léegi, yaakaar naa Thiès ngeen ko defal, Sénégal ngeen ko defal, àdduna bi ngeen ko defal. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla sunu borom bàyyi ko fi ay ati ati at, mu fekkee njëriñal njabootam. Ndax Sénégal soxla na ko, Thiès soxla na ko, àdduna bi yëpp soxla nañ ko. Kàddu yi nag xëy na comme dañ ko tënk rek, ndax waxtu bi moo xat. Waaye comme ni ko ñu bëri waxee, oustaz bu ñu doon wax ci moom, yaakaar naa fii ba suba duñ fi jug. Thiès gii nekk na parmi les premiers conseillers du maire de ville, Talla Sylla. Te xam-xamam rek moo ko fa yóbbu. Ku ci mel ni ajaratu soxna Aminata Touré, ñëpp xam ko fii ci Sénégal. Bu ko jëlee ba def ko conseiller chargé des affaires religieuses, lépp luy wàllu diine fii ci biir Sénégal, moo ko koy doxal, te ñu bëri xamuñu ko. Kon nga xam ne kii du ko ndaw. Ñu mel ne ajaratu ñoom Ndeye Tika Ndiaye ak rek kilifa yi nekk ci gouvernement bi yëpp, doyloo ko, doyloo xam-xam, ba indi ko ci seeni wet pour mu leen di conseiller. Kon nga xam ne ni kii vraiment li ngeen ko defal, jàpp naa ne yéex ngeen koo def sax. Waaye ñoo ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm. Donte am dem ngeen ba ràññee xam ne ni kii war nañ koo sagal, jox ko homme de l'année.
Léegi loo wax ci Réew mi Net, site internet?
Réew mi
bu jóg xool boroom xam-xam, mooy da koy teral ngir xam-xamam.
Waaw, xam nga ku baax moom moo mën a seetlu lu baax, moo mën a def lu baax. Réew mi Net tey jii nii bu jógee def loolu, c'est parce que Réew mi Net benn organe d'information la ba nga xam ne moo ngi suivre les acteurs de la société les plus méritants. Te nag parce que bëri na tey jii nii événement yi nga xam ne yu mel nii, xam nañ ñu mu demee, da ngay fay xaalis ñu defal la publicité bu rëy, yóbbu la sax foo yeggul. Mais nag yéen waa Réew mi Net bokkoo leen ci loolu. Te Sénégal loolu la soxla. Organe de presse yu wóor, yu joxe ay informations yu fiable, ya nga xam ne tey jii nii buñ leen dégloo dinañ xam ne kat ñii seen liggéey teg nañ ko ci yoon. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen encourager, di leen ñaanal Yàlla. Foo leen bëgg rek, Yàlla na leen fa suñu borom yóbbu. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di sant Yàlla, di ko gërëm bi mu ñu boolee ci jataay bii. Waaw, jataay bi nag ñett fi daje: mbokk ak xarit ak ay professionnel. Waa Rewmi.com.
Réew mi Net.
Rewmi point net.
Waaw, Réew mi Net, waaw.
Seen professionnalisme ngeen génnee nii. Ndax professionnel mooy ki nga xam ni day gëstu ci loo xam ne lii métier la. Waaye nag na amal njariñ nit ñi. Ndax askan wi moo tax ngeen ne fi.
Kon bu leen Yàlla ommatee ba def seen xel lu mel nii, ngeen def preuve de professionnalisme. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax, ndax li ñëpp wax, kenn fayu leen. Yéen a toog xool ba gis loo xam ne lii lu am njariñ la ci réew mi. Yàlla na Yàlla saxal ci li nga ne, gën koo barkeel. Sama mag boroom xam-xam la, boroom xam-xam la, wax dëgg Yàlla. Waaye daf ma naan: "Waaw, ana sa xarit boobu?" Ma ne ko: "Kan?" Mu ne ma: "Fay." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Kooku am na ko wax fii léegi, xamul sax lu tax mu wax ko." Mu ne ma: "Kooku fa muy jëlee téere, Sénégalais yi xamuñu ko." Nee na bu la waxee dara, bul weddi, jëlee na ko foo xam ne fii boo ñëwee toog dana génne ne la fii lañ ko bind. Te ki may wax nii, moom mi xam na ni gëstukat bu mag la, waaye naw na ko ci ni muy gëstoo moom it. Ñoom ñaar bu ñu toogoon fii, ñun ñi kenn du bokk, ñoom ñaar rek ay wax. Waaye seedeel na ma loolu li ñu waxoon lii ci wàllu bibliothèque bi ñuy wax nii. Te moom masu tànk masul dugg fii de, ñëwagul fii. Waaye nee na ma xam naa ni moom, xam naa ne li mu yor ci kàggu jéggi na dayo, te fu mu ko jëlee day jaaxal waa Sénégal. Lu mu la wax dëgg la. Ma ne ko ah, mu ne ma lu mu la wax rek dëgg la. Kon bu fekkee werante am na ci ay masala, mais bu ci waxee dara, ñun ki nga xam ne yaakaar nañu ñun lu mu ñu wax dëgg la, bu ñu nee kooku lu mu leen wax dëgg la, dañuy jàpp ni li mu ñu wax dëgg la, duñ ci werante. Kon nag, yàlla na ko Yàlla saxal, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàlla na ko Yàlla wéral, yàlla na Yàlla dëgëral cëram, bàyyi la ak sa mbokk yii ak sa xarit yii ak professionnel yii, bu kenn manqué. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum asalaamaaleykum, professeur Ibrahima Faye.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Teraanga ju mel nii nga xam ne Réew mi net dala koo teralee ngir xam-xam. Lii nekk sa ginnaaw lépp di ay téere di xam-xam. Tax sa mbokk yi nga woo leen ñu fekke jotaay bi ngir jotaayu xam-xam. Yan kàddu nga ciy sànni?
Xanaa di wax rek: aoudu billahi min asheytaani rajim, bismillahi arrahmani irrahim, salawatullahi wa salaamuhu alayhi sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xatim. Xanaa di sant sunu Borom, jiilu Jant bi alayhi salaatu wa salaam, di sant sunu waajur yu baax ya jiitu, Xaaji Abdullahi Fay, ñu gën ko miine ci Alxaaji Bilaal, ak soxna Day Penda Jaxate, xam ne ñoom ñoo ñu toqi ci daara. Nu ñu mel rek ñooma, fu ñu yàggit ñooma, ndax ñooñu yar nii. Di sant sunu kilifa diine yëpp ci réew mi, ndax diine moom benn rek la. Di sant jàngu bi it nag, ndax ñoo bokk dëkk. Di sant mboolem kilifa yi nekk ci réew mi, tàmbalee ko ci Son Excellence le président de la République ak mboolem ñi mu jiite ak ku jigi ñoom ñëpp rek, ak ñi nga xam te ne ñoo tudde seen bopp ay jàmbur, ñu tudde leen Forum Civil. Ñoom ñëpp ñu leen di sant, di gërëm sama bokk yi nga xamante ni lu waay def ci man rek, ci ñoom ñoo ko njëkkee. Lu waay def ci man rek lu baax, ah, ñoom ñoo ko njëkkee. Ndax sama baay daa joboot, waaye taw ba cim caat dañoo xam ne bëgg naa ko rek ñu def ko. Kon loolu daa day sëkk. Ak bokki kër nday yi ci waa Njaxate yi, ñoom ñëpp it maa ngi leen di sant. Di sant ñi yëngu ci wàllu koom-koom ak ñi yëngu ci wàllu politique. Di sant sama dëkkandoo yi nga xam ne samay bokki bopp lañu. Sëñ Omar Sow ngi nii toog, xam na lii ñuy wax ci kàddam lañ koy waxee, ak sëñ Mor Talla Fall, ndax lii kam wax nii waxaaleel na ko ñëpp. Lii sëñ Déthié wax, boppam la ko waxal ak mboolem ñi ñuy àndal. Lii sëñ Ousseynou Diouf wax moom, li ñu seq dafa bari. Moo tax gis nga ni ma jege nii, noonu la ma jegee ci lépp. Waaw, sëñ Ousseynou ni ma jege nii, noonu la ma jegee ci lépp. Dafa dog woon ni dañ ko defee ci saal, nañ ko génn ci biti, lu ci war mu def ko. Moom ma sëñ Ousseynou Ngir taxawaayam bu yàgg ci man. Te du ren, du daaw, du daaw jéeg. Kon lu yàgg la. Moo tax ma ne ko yaa ko moom. Ndax yow la ñuy teral. Waaye xam na ko it nag. Ànd na njabootam yëpp ñëw. Xam ni gox bi goxama. Ñun ay nitam lañu. Kon lu xew fii moo ko war a xewal. Kon kàddoo mi mat sëkk. Te wax ko ci turu mboolem kilifa yi. Sëñ Alpha Ndiaye mii, moom ñoo bokk maam. Ndax man kat sëñ Mor Ndiaye Dabaye. Ndax maam yi ak bokk ñu moo ñu boole woon ca jokkul. Waaw. Ba Dabaye. Ba ni ñëwee fii. Ba tey gis nga nii la rafete. Fii mu toog ci kër gi, baayam toog na fi. Sëñ Basiru. Ndax ku sëñ Mor Ndiaye Dabaye am, sama maam may mun ko ko fu ñu tudd ko. Waaw. Yu bari sama waajur yu mu jur, maama ma ko yar, jàngal ko alxuraan. Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Kon daa mel ni moom moo war a delloo ñëpp njukkal. Kon moom bu ñëwee mu doy. Sëñ Abdou Khadir Lo mii, li ñu bokk, bu ma yeboo ni mooy Sénégal ci ku ko xam. Ndax fu nekk la bokk. Te bokkut fa dafa bokk. Ba pare di borom xam-xam bu mag ci réew mi ci wàllu décentralisation. Ci Afrique sax faf. Ndax ñoom Mouhamadou Hadi mii, ca César ba mu moo leen di tàggat. Waaw. Kon xam-xamam foo ko natt weesu na ko. Ko moom man naa xayma ko xam. Waaye man bokkuma ci ñoo xam, man ci dongo yi laa bokk. Kon bu ko defee, yooyu gis nga kiy jël kàddu ci turu Lamine, Lamine ma nga ci Ndakaaru ci kames bi. Waaye moom mi wax mooy Lamine rek nag, ndax mooy kilifaam. Waaw, mooy kilifaam la. Waaw, di sëñ Masamba. Kon dafa mel ne xam-xam rek fi daje. Déthié mii ñëw, këram la ñëw. Ndax xam nañ kër gi kenn jiitu ko fi. Cheikh Gueye mi ngi ci yoon wi. Di sant nag réew mi nag ak presse bi yëpp. Ndax di sant waa àdduna yëpp, ndax yëg nañ ni cinq continents yi fi nekk ñu ngi fay seetaan. Waaye lii ngeen def soññee la ci man rek nag. Waaw, ndax moment bi moment bu crucial la. Man ngeen a xool ñoom sëñ Ousseynou Diouf ñi nga xamante ni ñoom dañoo bëgg ay maire yi te ay kilifa. Te seen poste diis. Wala ngeen xool bailleur yi yeneen yi mel ni Moustapha Tall. Waaye ngeen ñëw ba ci dongub daara bi ñu ko yaay sunu lom dalaane te boolewuñ nag kenn. Loolu dafa mel ni soññee la ci ñun nag. Waaw, ci période bi, ci moment bi. Moment bu kii la. Waaw, te it ngeen waxoon ni dañ leen lii ab saal ma yebbal leen. Kon bu sëñ Ousseynou ne nañ tànt ma nangul ko ko. Ah, kon dafay mel ni yéen ñi ko xalaatoon. Ah, kon daa mel ni am na nu muy demee. Moo tax ma ne sama ruqus yi rek may làqatu. Léeg-léeg maag njaboot gi. Ah, fekk leen ma fi. Waaw. Di delluwaat ñëpp, am réew koom-koom du ko doxal. Am réew ay pexe du ko doxal. Am réew politique gu kese du ko doxal. Am réew xam-xam moo koy doxal. France amul ressource. Ci cinq puissances la bokk. Demal Chine ak Japon. Ci pays yi gën a émergent ci àdduna ñu lañ bokk. Fam kilifa gi jiite woon Japon dafa demoon ci benn colloque jamono année boobu ma fekkoon Égypte. Al-Qahira. Ñu koy laaj ni ko Japon ci lu yàggul dara tiré nañu fa bombe atomique. Hiroshima ak Nagasaki. Ñu gis ni Japon ci juróomi pays yi gën a mag ci àdduna ci développement la bokk. Foo leen aw mu leen kaay leen ma wax leen ko. Colloque international. Daal di dañuy jël suñuy borom xam-xam, maanaam suñuy jàngalekat, di leen màggal, dañuy màggalee empire. Empire. Ba pare di leen aar ni ñuy aaree président. Ba pare di leen fay ni ñuy fay ministre. Kon xam-xam mooy développement. Mais du ay ressources naturelles. Dafa mel ni yéen réew mi nag loolu ngeen bëgg a fàttali waa réew mi. Waaw. Kon développement pur, c'est le savoir. Waaw. Te le grand-père du savoir, c'est approfondir. Damay faral di wax ni xale yi jàng, bu ñuy jàngantu dañuy jàng. Xam-xam da nga koy xam. Waaw, da ngay mëq wala nga ba. Mooy lan? Mooy valeur ak li ñu naan volonté. Waaw, volonté. Xam nga nit, xam nga volonté mooy lan? Mooy liy activer nit bu mu jug def ko. Kon bu ñu amul ay jikko yu baax, amuñu volonté. Troisième V ba mooy vivacité. Ndax bu ñu yeexee réew mu toj. Maa la ko wax. Maa la ko wax. Bu ñu yeexee rek réew mu toj. Parce que ñu ngi yoruñu marteau, yoruñu brin. Ay billes lañu yor, ay billes. Ay bulldozer pour toj réew mi ngir seen intérêt bopp. Xam nga tax man bëgguma bokk ci benn parti wala ci benn mouvement? Parce que yu ci bari dama ko seetlu. Ni waaw ba pare ni déet.
Ànd ak nit ci neex neex, metti ñëw nga wan ko gannaaw. Man xawma loolu, man xawma ànd ak ngir intérêt. Te loolu xew ci réew mi. Da ngay ànd ak nit ba jafe-jafe ñëw nga daal di écarté wu. Waaw. Waaye nga ànd ak moom pour sa propre gré donc tous les moyens sont bons pour vivre, loolu xew ci réew mi. Loolu bokkul nag. Man loolu lay combattre, moo tax ànduma kenn. Man mii bokkuma fenn, ànduma kenn. Ku yebbu jàpp ma koy bu bama. Man daal sama téere yi laa ànd ak sama njaboot gi ma yar, wa salaam.
Macha Allah.
Waaw. Ba pare rek la ñu am jël leen bëgguma. Waaw. Waaw. Ndax sama waajuru jigéen soxna Ndey Penda Jaxate dafa ni ma, wallaahi lazim, booba sama mag ki xam na ko, mi ngi bàmmeel, Serigne Mbacké, mi moom Brésil. Bi may am bac yàgg na, booba bi may am brevet booba yàgg na. Mu nar maa jël ci état pour may liggéey. Bi ma tàggoo sama waajuru jigéen soxna Ndey Penda Jaxate, mun ma sa mag yooyu li mu def baax na lool. Waaye sa ndey ji dongob daara la. Suñuy maam yëpp ay dongoy daara, demal nga jàngi. Fatiha bu sell moo ma gënal ci yow ay milliards. Bëgguma jur ministre, bëgguma jur député, loolu la ma sama ndey wax. Ba tax yooyu yëpp bëgguma ci dara. Parce que mosuma def fenn demande, fenn. Loolu dégg ñu def ma ko rek, dañu ma ko def seen propre gré ñoom. Waaye bind ngeen def leen musta am. Ndax sama ndey nee na ma bëgguma jur ministre, bëgguma jur député. Donc bi daara dong laa bëgg a jur. Waaw, kooku sama ndey nag. Loolu laa bëgg. Moo tax lu ma waay da xëcc rek jëlal. Moo tax ñaari ab jàngalekat dong doy na ma. Akub jàngkat, akub gëstukat dong. Waaw. Réew mi nag lépp lu ma ci xam ci lu baax, dinaa ko wax. Ngir Yàlla. Ñi ma Yàlla boole, luñ ma laaj te ma xam ko, danaa ko wax. Lu ma leen wax rek lu ma xam la. Lu ma fartaatu. Bu ma leen waxee benn, des na lu bari. Ndaxte dama bëgg toog lu ma xamul. Ndax la ma ciy wax yëpp Yàlla tax. Waaw, du nit Yàlla tax. Te it nit buy jàng ngir jëriñ nit ñee tax. Kon boog ñëpp nañu bokkaat nekk ay Sénégalais. Parce que réew mii yi xew ba mbokk mi ko tudd fële ca Pout Dagné.
Pout Dagné.
Réew mi yëpp benn lañu.
Loolu lislaam, nit koo xam ne yéen a bokk dëkk ci dëkk, ba mu faatoo fa, nga ne duñ ko fa denc ndax géer la ak géwél.
Xam nga waxoon na ko, ay géer ak géwél la, lu ñu fent la, aada la. 1235. Waaw. 1235 lañ ko fent ci empire du Mali. Soundiata Keita. Waaw. Dem leen ci Tamsir Jibril Ñaan téeram ba. Kon lu ñu fent la. Ay géer, ay géwél, ay caste yu fent la. Ay aada la. Kon warta dox nit ki digganteem ak nite. Kon géer ak géwél yëpp warta dox suñu diggante yenn yi. Kon boog nañu bokk doon, ndax sunu Boroom moo wax ci suuratul Xujuraat, Maam Moor. Yaakaar naa ci ay 13. Yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Maa ngi def ay giir ak ay xeet ngir ngeen jàppalante, ngeen jëflante. Ki gën a tedd ci man mooy ki ma gën a ragal. Kon nit ñëpp benn la, ñoo bokk menn maam mu góor muy Aadama ak maam mu jigéen muy Xawa. Nit ñëpp benn lañ. Li ngay gën a daal mooy jikko ak nangoo jaamu Yàlla ak ndimbalal suñu Borom. Kon nañu bokk bañ taal suñu réew mi, ndax diine day juyoo ci wàllu diine day taalum réew. Xëccoonte ci wàllu waaso day taalum réew. Te jaru ko. Te réew mu la gën a doon ay conservateur ñoo la gën a des ginnaaw. Xoolal Amérique, lu tax ñu jiitu duñu ay conservateur. Képp maanaam, l'expérience fait la différence. Képp ku mën dara ñu jiital ko ak waaso boo mën a doon. Nit ñi bokk benn maam. Waaw, yenn yi amu ci fi solo. Kon boog nañ bokk waxtaan te suuf wis ndox mu sedd ci jafe-jafe yooyu, parce que bu jugee du jig réew mi. Te réew bi géwél yi, géer yi yëpp ay Sénégalais lañu. Les aada la rek. Waaw, du diine, aada la. Te man diine lay wax. Waaw, yonent yëpp bennoo lañ fi indi woon. Kilifa yu baax yëpp bennoo lañ fi indi woon. Kon boog ngal la lay xew Pout, ñu ñaan suñu Borom subhanahu wa taala Yàlla fay ko. Waaw, ndaxte bu jugee baaxul ci réew. Réew mu toj lii ko toj, lii ko tas. Moo xam guerre la ci wàllu diine wala ci wàllu politique. Yàlla nee na kenn ku nekk fa mu nekk na fa nekk, te ngeen bàyyi ko, ngeen bàyyi ko fa. Lakum diinukum waliya diin, yéen ak seen diine, ñoo suñu diine. Kon boog nañu ànd nekk benn. Ànd suqali suñu réew mi. L'homme de l'année bii ngeen ma def, réew mépp ngeen ko def. Waaw.
Dañ préparé tableau bi.
Waaw, rawatina nag dongo daara yi yëpp, wax dëgg Yàlla. Di gërëm sama njaboot yi, sama soxna yi. Ak doom yi. Sama famille yi kazalika, kenn mënu leen a fay, wax dëgg Yàlla. Sama wëllëre kenn mënu leen a fay, wax dëgg Yàlla. Sëñ Abdou Khadir, ñu ngi leen di fay. Waa daa bàyyi, yéen ñi fi nekkal diine ji, ñu ngi leen di sant. Ousseynou ak ñi nga àndal ñëpp ñu ngi leen di sant. Moom daal bég naa lool, wax dëgg Yàlla.